Mat Jaw Paxa moo ma ko doon nettali, fàttaliwu leen ko ci bi muy yóbbul Sëñ Tuuba addiya te bayoon toolam ba jaay ko, ka mu dajeel fekk ko mu toog ci pénc ma ca waxtaan woo, mu ne ko ñëwal yor le ma ndax xaalis ngir booba dafa diis, te mu ne ko daanu leen ci faggul muccuk àdduna ak àllaaxira. Te xolam dal di xalaat, wax nañ ko sax, soxlawul ñu di ci delluwaat, dégg ngeen ko ci band yi. Waaye daf ko wan ne rek ne ko képp koo xam ne fekk na ngay def lu baax mu dimbale la ca, wala xolam sedd ca, wala mu ànd ca, dana am ca tuyaaba ja. Képp koo xam ne itam mu ngi def lu bon nga fekke ko te tere woo ko ba nga ko mënee tere, boo ko mënula tere te mën caa wax nga wax, boo ci mënula tere mënuloo caa wax, na ca sa xol naqari ba Yàlla xam ne yow kat lii naqari na la. Bu ko roogee mbugal moomee bu buy dal te ko waaje yow da nga ci mucc, waaye bu fekk defuloo yooyu kat bu ñëwee da nga ci am sa wàll ndax fekk nga ko. Ñu ne kon jamono gannaaw nit ñi rek ñooy melal jamono ni mu mel, ba nga xam ne suñu boroom mbugal mi muy xëpp ci waa jamono ji seen jëfay tax. Jamono boo xamee ne itam nit ñu baax ñi bari nañu, seen leeru xol mooy tax suñu boroom sotti yërmandeem ci kaw suuf mu laafaale ñépp. Ba tax kon waxtu woo xamee ne ñu ngi def luy indi mbugal, doomu aadama yëpp war nañu jóg taxaw sonn ca ba fanq loola le ak nañ ko mën a fanqee rek. Mu ne nag bi nga xamee ne gis nañ ne lislaam ni mu tërale moo mën a tax nit ñi am jàmm ci àdduna. Am na congrès boo xam ne dafa amoon ci Arabie Saoudite, ndax gis ngeen ne tubaab yi gannaaw ñoom gëmuñu diine, gëmuñu lislaam, gëmuñu daanaka Yàlla it, gëmuñu ba nga xam ne mooy gëmuñu li ñu bëgg. Dañoo am yu ñuy critiquer ci nun ci lislaam. Ñu ngi critiquer dagg loxob aji sàcc, ñu ngi critiquer maanaam lu ñuy wax peine de mort, ñu ngi critiquer polygamie, daal ñu critiquer li ñuy wax esclavage. Bi nga xamee ne ñoom tànn nañu yi nga xam ne dañoo bëgg gëmloo jullit ñi leen moo tardé l'islam te lu ñu war a bàyyi la. Ba ñu demee ca congrès ba, ba ñu fay jógee ak ba ñu fa jëmee wuute na, nañ fa jógee wuute na, ndax dañ ne leen yéen day loi yi ngeen bëgg nun nu tëral ko, danoo bëgg ngeen wan nu résultat yi te noo ngi koy jële fa yéen ñi doxal loi yooyu. Nu itam loi yi ñuy tëral te muy loi yi l'islam, nu won leen résultat yi. Nun de fii bu ñu noddee julli, loo yor bu la neexee nga teg ko fi nga toll dem julli ji, boo dellu sa fi nga koy fekk, te appliqué àtte yi l'islam moo nu ko may. Yéen nag nit day nelaw ci néegam am xaalis, nit fekk ko fa rey ko, bu la mu yor. Yéen li ngeen amee ci dossier ci tribunal ngir àtte ko ci tooñ, mënu leen koo àtte ndax ëpp na seen loxo. Te yéen lu yàgg-yàgg gannaaw police mënu la àtte lépp ndax bari bari tooñ, crime yoo xam ne dañ koo organiser, nga xam ne lu détective yi fort fort, appareil yi ngeen amee mu mën a seet rëbb fu nit jaar, li mu lu mu gën a perfectionné ngeen gën a bari ay tooñ ak i lëj-lëj ba du dañ mukk. Ni ma ko waxee woon sànq, fay mere nit fay ñu reyal la ko, fab alali jàmbur dem amuloo dëgg ñu jox la ko, ak def lu rëy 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 ñu woyofal ko, loolu lépp xam ngeen ne fu mu am jàmm mënu faa am mukk. Bu nu seetee ni lislaam ba àdduna ba mu sosoog léegi doomu aadama di yokk, nga xam ne fii nu toll lu àdduna daan dox ci 100 at daanaka ci menn at la ko àdduna bi dox léegi, ci ay invention ak i découverte ak i xam-xam yu bees yoo xam ne doomu aadama yi dañ koy dimbali ko ak di ko lore. Loola lu tax booba ba léegi mënuñu fee jëlee ñàkk, mënuñu fee jëlee xiif, mënuñu fee jëlee tawat yi dal nit ñi, mënuñu fee jëlee dëng, mënuñu fee jëlee tooñ. Loolu lépp ñun bu fekkonte ne atte yi nga xam ne moom la ñuy doxal mu di lislaam, yooyu yëpp fay na. Kon xam ngeen ne wocc gi ngeen wocc atte yi te bëgg nu nit nu wocc ko topp si leen ci seen atte yi, bu nu xoolee résultat yi ngeen am duñ ko mën a nangu mukk, duñ ko mën a nangu. Waxtu woo xamee ne nag dem ngeen ba nga xam ne jàmm ji ci seen réew yi moo ëpp jàmm ji fi nun, bu boobaa nu xam ne nag seen loi yi moo gën sunu loi yi. Waaye feeg loolu amul kët, mën a guleen noo démontrer ne Seen loi yi moo gën suñu loi yi. Nun nag noo mën a démontrer nun ci lu leer ne suñu loi yi moo gën seeni loi. Ñu gis ne kon doomu aadama lu mu gën a avancé rek gën a dëng, gën a xam nu muy gën a dënge, gën a mën a tooñ, gën a xam na muy tooñe, ba mu gën a xam na muy mucc ci tooñ gi mu tooñ fii ci àdduna. Waaye nag mun la ndax Yàlla lu yàgg-yàgg tooñam yooyu dara du ko ci mooy ëllëg. Ñu ne nag kon am na yëpp yu bees la yu ñëw yuy lor mbindeef yi la. Léegi li ñu tuddee maanaam aila, maanaam famille, famille ci boppam léegi mu ngi bëgg a disloqué, ndax l'islam ni mu jàngale woon mag ñi jaaroon ci moo di famille bi kilifa gi mooy baay ji. Baay bi dafa am warugar yoo xam ne dafa ko war a jàng ba xam ko, yar ci doomam yar boo xam ne bu mat sëkk lay doon. Mu fexe ba soppante am ci biir famille bi, képp koo ci xam ne kii yaa ëpp doole sa moroom nga di ko aar, di ko dimbali, nga yëg sa wajur coono yim am ci yow, xàq yim am ci yow. Bu dee yaay ji nam la ëmbe woon nga dis gann mu dëkke ko ay weer ba ngay ganee àdduna, mu sonn ci lool, xaw a dee, coono bi jeexul, mu dëkk ci di la boot, nga di ko def sobe, boo tawatee dootu nelaw, lu mu am attan na ko xañ boppam yéene la ko. Xàq jooju diine lay xamal ni mu toll, nga xam ne kon bokk na ci ngor, bokk na ci wëllëre sa wajur nga def ko, teg ko foo xam ne tegu la fa sax sa bopp. Léegi bu fekkente ne dañoo bëgg famille ci boppam ni ñuy soppantee, ni ñuy dimbalantee, ni ñuy yërmanantee, kenn ku ci nekk li nga ameel sa moroom ci xaq nga jàpp ko, nga xam ne day daal di nekk genn buum gu leen takk ba mu dëgër, nga xam ne dara mënu leen a teqale. Famille bi ci boppam beneen famille ba mu dendal te mu takk boppam moom it ci warugar yooyu ba sàmm ko ba nga xam ne lu dëgër la, boole ko moom it ak bii famille ba quartier bi mat, nga xam ne quartier bi yëpp dañuy dal di nekk mel ne benn jëmm, yéeneente jàmm, kenn ku ci nekk di fexeel sa moroom jàmm, di ko wutal lu baax, boo ko xamalee lu koy lor nga taxaw ca, attan koo dimbali ba lor sa bopp. Quartier boobu ci boppam, quartier bi mu dendal noonu ba dëkk bi mat, dëkk bi ba réew mi mat, nga xam ne réew mépp dañuy dal di nekk benn, kenn ku nekk yëpp li nga bokk ak sa moroom ak li la war ci moom ak ni nga ko war a sàmme, ni nga war a taxawee ci mbiram. Ñu dem ba famille ci boppam, famille bi tas, nga xam ne soppante dootu ci amati, kilifteef dootu ci amati, dara dootu ci amati lu leen di boole wala luy fàttali moroomam ëllëg. Xale bi boo amee 18 at moo moom boppam, mu leer ko ne ku nekk xam na ne xelam matagul, ndax loi yi ñuy tëral sax boo bokk na ci nit ku amul 30 at yoon di ko yërëm, kon xam nañ ne xelam matagul. Léegi nag waxuma 30 at waaye 18 at, xale bi moom boppam ba lu ko soob def, bu duggee ci lu koy lor, bu ciy dugg du ko xam, kenn sañu ko ne bu ci dugg. Waxtu wuy tooñ kenn sañu la téye loxoom ne ko bul tooñ, ndax ëllëg si biir lii la ciy dal. Moo moom boppam, mel na ko neex, bu jógee ana la na koy yar, ndey du ko yar, baay du ko yar, xarit du ko yar, mbokk du ko yar, ku ko yar mbedd mi ak film yi ak télévision yi ak rajo yi. Buñ ko yaree gannaaw moom xelam matagul, li neex bakkanam rek moom lay dal di topp, ndax loolu mooy gën a yomb ci moom, mooy neex ci moom. Bu ëllëgee yooyu yëpp di ay musiba yu sotti ko ci kawam te du am ku mu ko jooy. Ndax dit li gën a am solo ci moom mooy téere yi dañu wax ne yar ci waxtu ndaw mooy sax jikko yi ngay saxal ci xale bi bu muy xale bu tuuti, dafa mel ne gas bi nga gas ci aw xeer nga xam ne du far mukk. Jikko ji nga xam ne nag bi ngay mag lañ la ko jéem a jox day mel ne kuy bind ci kaw ndox mi, nga xam ne fu sa loxo weesu rek mu dellu maasaloo. Bu ngeen gisee Nahju Qadaa il Xaaji, bu ngeen ko jàngee di sëñ bi naan: hada wa inni lamazu ijaba ba'd al muridina zawi inaba qad talabu nazman hawa ta'adduba li yata'addabu wa dhaka wajaba id kullu man bi ghayrihi rama ittiba fa innahu yuhramu fawzan wa irtifa wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru ma tazza bihi zu izzi li annahu al munawwiru al janaani kama yubaidu an niiraani kama yuqarribu al jinaani wa yujibu al madha lada al jiraani kama yubaidu an niiraani fa qumtu musri'an ila al jawaabi wa artaji rida ma sawaabi. Mu xam le ne maa ngi jóg tey Di wuyu lenn ci murid yi nga xam ne sàkku nañ ci man ma bindal leen téere boo xam ne daf leen di xamal ay teggin. Ma dal di jóg nag buur ànd ak gaawantu ngir xam gi ma xam ne teggin kat képp ku sàkku lenn loo xam ne sàkku woo ko teggin doo ca jëriñu. Xam la ne teggin mooy tax nit ki jege àjjana, mooy tax mu sori safara. Xam la ne itam teggin mooy tax nga yeyoo aw tagg ci ñi nga dëkkal ak ci ñi nga dëkkalul ak ca suñ borom. Xam la ne itam teggin ci boppam mooy soril nit ki safara. Ñu xam ne kon bu ñu seetee ne teggin day ànd ak nit ki ba muy dee, ndax nit du mucc mukk, du dem mukk ba doyloo boppam ba aaju wutul ku koy yar. Damaa waxoon ci tàmbali bi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon cheikhu taalim. Cheikhu taalim mooy kan? Mooy ki nga xam ne xamal la rek li nga réere ci diine mooy wàllam, du ko weesu. Cheikhu tarbiya nag li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo daan tarbiya, tarbiya gi mu daan tarbiya nga xam ne moo waral xadis yëpp, waxtu wu nit defee lu koy lor mu xamal ko na mu koy lore, xamal ko ne lii lu mu war a wattandiku la, xamal ko lor ji mu koy lor ëllëg ak xeetu mbugal lu mu koy indil. Nga xam ne bu gisee nit koo xam ne xam na ne kii nangam dong manqué ci diineem, bu ko laajee ana lu gën ci jaamu Yàlla, loola la koy wax, ndax bu ko defee mu dal di fonk loola topp ko. Waxtu woo xamee ne gis na loo xam ne lii nit ki def na ko te muy lu baax, mu gën ko caa farlu loo, gën ko caa xiir, gën ko caa poussé. Loolu moo doonoon cheikhu tarbiya bi nga xam ne moom la doonoon. Cheikhu tarxiya bi nga xam ne ni mu waxee ne ni ngeen di mel bu ngeen toogee fi man, bu ngeen ko mënoon a saxoo da ngeen di jàndoog malaayika yi, di nuyoo ñoom, di saafonte ñoom, ba di waxtaan ak ñoom. Loolu itam meloo boppam ci boppam ak yeneen xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne kenn ku nekk daf laa beral la gën ci yow, muy tur Yàlla woo xam ne wii daf la koy def loo, muy julli guddi goo xam ne dafa xam ne moo gën ci yow. Te yar boobu nga xam ne tax na wa man yaxshu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun wa innahum la yasuddunahum an sabili wa yaxsibuna annahum muhtaduna hatta iza jaana qaalu ya layta ba'ni wa baynaka bu'da al-mashriqayni fa bisa al-qarinu. Nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam xam le na kon ci tarqiyaam ni alquran indee aaya ji wane ne képp koo xam ne wan nga gannaaw fàttali ko Yàlla, te fàttali ko Yàlla mooy lan? Nga saxal Yàlla ci sa xol, nga wattandiku xuus xuus ci àdduna, xuus boo xam ne dana la fàtteloo àllaaxira, dana la fàtteloo sa ëllëg, ndax mooy li nga xam ne mooy alak nit ñi. Nit nga xam ne nag amul benn yar, kenn jàngalu ko dara, kenn leeralu ko dara, ni ma ko waxoon, nga xam ne bu jógee rek lu mu gis rek loola féréw li ko, loola yóbbu ko. Buy roy day roy ki mu naw, te ki mu naw mooy ki nga xam ne gis na ne ci àdduna kooko ko tane wala gëm na loolu. Bu ñu seetee ne daanaka sunu xale yi ñu ci ëpp, daanaka sax xale yi àdduna bépp, Amérique moo joxe ton bi, maanaam moom la, ñoom la ñuy roy. Américains yi la ñuy roy, ndax américains yi nga xam ne suñu borom jox na leen kàttanu àdduna ba ñu yilif, te duñu seet ne dafa am wet gu leen Yàlla jox, am wet gu mu leen xañ. Ñu itam ñu am wet gu mu nu xañ, am wet gu mu nu jox. Bu ñu seetee xam ne wet gu mu nu jox moo gën wet ga mu leen jox, te wet ga mu leen xañ, wet ga mu leen xañ mooy la am solo, moo di xam Yàlla ak yonent bi. Ñu jublu àdduna, jàng ko, mokkal ko, raw ci suñu borom itam far leen ci ñu am jumtuwaay yépp ba nga xam ne féete nañu kaw nit ñi, wala ñun ñëpp walbatiku nag ni leen jàkk, xool leen bët yoo xam ne dootuñu xef, ba lépp lu fa jógee defe ne ñun moo gën lu jógee feneen, lu fa jógee ñu defe ne moo gën lu gën feneen. Bi nga xamee ne nag mag ñi nga xam ne ñoom fekkiwuñu dara ci jamono ji, umpale nañ jamono ji lool, yàqu-yàqu yu bare yi xamuñu ci dara. Xale yi nga xam ne ci lañu juddoo, nga xam ne xamuñu leneen, fekkewuñu jamono ji nga xam ne moo tane woon, lu baax amoon na, nga xam ne ji lañu juddu yaru ci ji, xamuñu itam yàqu-yàqu jamono ji, defe nañ ne li ñu nekk mooy li gën, li ñu nekk mooy li normal, mooy li baax. Ñi nga xam ne nag xam nañu jamono ji ni mu yàqoo ak yi ci yàqe ak fa mu jógee ak ni muy nit ki muy yàq wan yoon ngay jaar ak li tax, ñooñu rek ñoo war a amee saafara xale yi. Ñooñu nag warugar yi leen war, buñ ko sàgganee ñëpp yàqu, te bu ëllëgee daañu am yeddeel, daañu amit mbugal. Ndax nee naa ki nga xam ne moo njëkk am responsabilité moo di wajur yi, ndax wajur wi gannaaw ëllëg dañ koy laaj li mu sàmmoon. Bu fekkee ne benn dafa amul jot ndax wut àdduna, bu ëllëgee du amu lay. Bu fekkee ne itam dafa jàngul woon Jamonoom jàngul woon diineem ba xamul na muy yare doomam, xamul la mu koy wax ak na muy waxtaane moom ak yam koy sant, moo tooñ boppam. Bu fekkente ne itam dafa am complexe ci kanamu xale yi ba nga xam ne buñ ko nee seen jamono bokkul ak suñu jamono, seen jamono passé na, wala da ngeen a tardé, wala dox ngeen seen ndaw ba mu jeex, bu leen ñu yàqal, ñu dal di gëm loolu, teg ci seen ngemb, bu ëllëgee daañu xam ne ñoo tooñ seen bopp. Léegi kon li war waajur yi nañu taxaw ci jéem a yar seeni doom, ndax yar sa doom yarub lislaam, xamal ko li baax ak li bon, xamal ko li yàq, xamal ko na mu koy wattandikoo, xamal ko jaamu Yàlla, am na avantage, ndax benn bu ëllëgee bu ngeen layoo mu yey la, te boo fi jógee itam mu nekk fi dana la ñaanal, te boo tëlee itam dana taxaw di la dimbali, di la féete fam la war a féete. Fekkente nag bàyyi nga ko mu mel na seytaane bëgg mu mel ni, bu ëllëgee yow ci sa bopp da nga am ci moom lu la naqari. Ndax yaa ngi ko tàmbalee ci ñun sunu aada yi nga xam ne mu lislaam mënu ko jox ak mag ñi fi nekkoon dafa wuute lool ak aada yi ñi muy roy. Ndax xale boo xam ne mu ngi toll ci 15 at, baayam wax mu ne ko déedéet, du loolu, loolu du dëgg. Ñun xamuñu ko woon. Ñun li ñu xamoon, bu sa waajur waxee, même bu juumoon, amal teggin, lim la sant def ko, lim la wax déglu ko, lim la tere bàyyi ko. Bu ëllëgee dana la jëriñ njëriñ loo xam ne bi ngay xaleel xamagoo ko woon. Ndax bi ngay xaleel yi ñu lay tere mu di la naqari yépp, boo ko seetee ci xale bu tuuti, buñ ko dee jox garab gu weex wala mu di ko pikiir, moom ci boppam day jàpp ne dañ koy lor rek, dañ koy def lu metti, du mën a xam njëriñ li nga xam ne moo nekk ci mettit woowu. Noonu la xaleel di mel ba ba muy ñor. Bu ñoree itam kat xamagul lépp, war na am ku koy jàjjanti. Nit ku nekk boo bëggee jub war nga am koo rus, war nga am koo ragal, war nga am ku lay digal, am ku lay tere. Ba waxtu woo xamee ne wii ñàkk nga ko rek, seytaane mooy dal di remplacer kooku, di la digal, di la tere, di la jaarale fa nga xam ne fa nga bëgg, fa la bëgg nga jaar fa. Ndax doomu aadama bi mënu la toog mukk te amul benn influence bu dal ci xolam, mënu la ñàkk. Benn ay xaritam dugal ko ci lu ñu bëgg, wala ay waajuram dugal ko ci la ñu bëgg, wala mbedd mi jox ko aw meloom, wala nit not ko, nit ne moom not ko, jaarale ko yoon woo xam ne bu ëllëgee daf cay alku wala daf cay torox. Loolu rek. Ñi nga xamee ne nag noonu mooy importance su yar, te léegi kenn ittewootu ko. Bu ëllëgee nga xam ne waajur yi daañu am responsabilité bu rëy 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 rëy, ndax li leen waroon moo di jàng lislaam, te jàng du wéy mukk. Nit mën naa jàng ci rajo yi, nit mën naa jàng ci kaset yi, nit mën naa jàng ci waxtaan yi, nit mën naa jàng ci conférence yi, nit mën naa jàng ci ay leçon yoo xam ne daf koy commandé, nit mën naa jàng fu nekk. Te jàng moom faral nañ koy wax ak noo mën a jànge rek ba xam am njàng ngoog. Te njàng mi gën a jëriñ mooy jàng bi nga xam ne da nga koy fas ko yéenee jëfe. Loolu mooy buñ seetee nag ne yàqu jamono daanaka àgg na foo xam ne nit ñi dañoo rëcc, nit ñi dañoo rëcc ndax ñi not nit ñi gën leen a naw, gën leen a yéem, ñoo amee yàq gi di ko yàq. Ñu ñëw doole kon li leen mën a musal du lenn lu dul xam ne li ñu am a gën te mooy lislaam, ñu ngoy ci. Jàng lislaam ba xam ko, xam lim la digal, xam lim la tere, nga wattandiku lim la tere, jëfandikoo lim la digal, moo di mucc. Alquran ab yar rek ci nekk ba mat, ndax nit ki ba muy faatu yar du wees ci moom, ndax nit gannaaw day juum, nit dana naax, nit dana fàtte, nit it dana jort ne lii nii la fekk du noonu. Waaye ki fi jaaroon moom ba xam ko, xam la muy indi ci lor, bu la ko digalee da ngay dal di war a xam ne lii yow sa xam-xama ci agul, waaye mooy digal. Li nga xam ne nag ñu ngi tàmbali dina ko wàll, muy ku nekk ak sa avis, doo imposer kenn kat sa gis-gis, ndax da ngaa am sa gis-gis, kenn amee gis-gis. Nga xam ne liberté d'expression mu am, kenn ku nekk sa xalaat sañ nga koo wax. Kon Nit ki mënatu laa wax benn xalaat lu mu la gën gën xalaat, mu la imposé nga gëm ko, benn ci yàqu-yàqu yaa ngoog. Ba ci xale bu tuuti bi sax dal di xam, dal di gëm ne am na xalaat boppam boo xam ne.